Ci Chérif, maa ngi lay nuyu, noo def?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi lay ziar.
Mbaa nga jàmm baax.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di ziare, maa ngi leen di ziare ñëpp, di leen bëggee. Voilà, di sant bu baax nag ñu jàpp ci combat bi, sant bu baax, di sant Baye Ndiaye. Baye nit ku baax la, man sama frère la, du ma gàntul dara, jàpp na ci bu baax. Aziz même chose, Baye moom bu ma ko sant, sant naa Aziz. Aziz mention spéciale. Pape Mama, Balla Gaye 2, waaye géej waay gépp jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, seetaan nañu benn yoon, wax dëgg Yàlla.
Mais copain, démb lañ jógee ci làmb ji, làmb ji neexoon loolu, amateurs yi sax kontaan nañ ci diggante bi, maanaam laale bi ni mu gaawee. Ñu gis ne après dafa arbitre dafa jël victoire bi daal di koy jox ki nga xam ne moo di Pokola. Yéen ngeen taxaw ne quatre appuis amut, léegi naka ngeen koy dundee?
Non, nuñ koy dundee mooy gis nga Gackou 2 xale la, Pokola xale la. Bu amee nu mu demee, gis nga kër googu ak géejawaay, dara lu ñaaw xaju fa. Man samay xarit kese fa nekk, du ma fa mus a wax lu ñaaw. Ama sama xarit la, Jacob même chose. Burul dara di nga am ñoo rusee, ñooñu samay xarit lañ. Mais gis nga ñoom dañoo nekk ñaari xale yoo xamante ni ñu ngi bëre. Bu amee nu mu demee, wooteel ci géew ba ñu leeral ko. Mais yow bu fekkee da nga indi sa VAR, ne yow mi présenté nga VAR, yow VAR même pas 3 jours nga commencé def say fët. VAR boo ko andee da nga koy jàng ba pare. VAR da nga koy jàng, du question que ni da lañ la koy andil même pas 3 jours nga appliqué. Non, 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 da nga koy jàng. Mais dañoo seetlu benn affaire bi site bi amee. Ñoom premièrement li ñu waroon def, seen première réaction bu woowee mbër mi, premièrement lu li njëkk a nekk manque de respect mooy ardo dafa am solo. Mbër boo gisee ñu dóor ko mu gaañu, jëlal nga yóbbu ñu faj ko. Est-ce que comprendre? Mais premièrement saa yaa ngi naa ci ñu ngi continuer combat bi ba site am. Bi site bi amee, ñoo ngi àtte ci saaku ya, ñuy wootee comme si que waa ji dafay faju. Boobu dégagé nañ VAR yi. Waaw.
Tas nañ.
Débranché nañ yëpp. Pokola mbër la, mën na daan Gàkku, mbër la de. Gàkku it même chose, mbër kaamil la. En fait dama cité comme ku ci mel ni coach Bakary Sakho. Du coach sax man, parce que coach da ngay gis élève boo xam te ni formé nga ko, parce que moom du mag, xale la. Lu ko bàyyiloo MMA tapet. Du question que nag dañ lay da ngay nekk ci Instagram bi taxaw di wax lu la neex. Yaa ngi comprendre? Nekk ci internet bi taxaw di wax lu la neex.
Fu mu wax lu mu wax lu mu wax?
Non, am na yoo xam ne boo ko waxee mooy soxor. Coach Bakary Sakho dafa soxor. Boo taxawee naan Gackou 2 du mbër, da nga soxor.
Loolu moom ku koy wax.
Barki yonent bi, da nga soxor, dafa soxor.
Mais fan la wax te?
Bokkuñoo ak ñi nga xamante ni dañ koy xambal. Ñun duñu xambal kenn, mais dafa am loo xam ne dafa rafetut. Am na loo xam ne rafetut. Gackou 2 rakam la, Pokola rakam la, yaa ngi comprendre? Mais bu fekkee mënoo cee wax, da ngay neutre. Mais tey boo xasee mbër, suba nga tagg ko, su boobaa da ngay doon am naa fekk di. Ñun duñu wax waxtu ñaaw, mais dafa am loo xam dafa rafetut. Mais yow mënoo chaque jour boo attaqué kii tey, suba nga attaqué kële. Boo attaqué, mais ñaata suñu ñaata mbër lañ la attaqué? Ñun amuñu, c'est que ñun ñoo amul jotam. Ñaata yoon la attaqué Balla Gaye 2? Balla Gaye 2 da du moroomam, wallahi du moroomam. Balla Gaye 2 bi mu def ci làmb ba yowmal xiyam, nit dootu ko defati. 7 ans la def ci làmb, xaw ma 5 ans, doon roi des arènes.
Champion la.
Mooy metti seen bopp yi. Dafa am loo xam ne dafa rafetul. Nit ki du question que ni yaa mën a wax rek loo neex wax. Mu ngi sa soof nit ñi ak sàppi nit ñi. Chaque jour émission, chaque jour interview. Bu yàggee ay tojaange rek ngay wax. Émission yu bëri amul benn njëriñ, wallaay du caaxaan. Nit ki booy wax da ngay xool li ngay wax, mais di gën gën la yaakaar yaa gën, gënu fi kenn. Du benn coach. Ana élève am? Ban élève la? Na génne élève.
Amul benn élève.
Amul benn élève, gisuñu ko.
Benn élève.
Ah déet, moom xale la, du mag di. Lu ko bàyyi la MMA du continuer. Lu dafa bàyyi MMA dem garde rapproché.
Mag la léegi.
Ah waaye bu lu ko def mag tapet la. Ñii ay moromam lañ. Ah si, ngalu moo mag, ngalu moo ko mag fuuf.
Du mag lu ko def mag. Ñi ko mën a jur kese nekk ci sport bi. Nit ki nag wax ju bëri da ngay dem def ni say morom. Mais boo taxawee naan kii du mbër, soxor la.
Mais lan mooy problème am ak Gàkku? Gàkku koo ko seetaan Ku ko seetaan bu dul làmb ji sax da ngay xam ne Gàkku
Benn problème. ko gën a yaru ci mbër yi. Barki yonent bi, gisuma mbër bu ko gën a yaru.
Macha Allah.
Mais nag dafa am loo xam te ni rafetut.
Loolu moom Sénégal duñ ko sax nangu.
Moom attaqué, attaqué, attaqué rek. Nit ñi mën nañ ko tontu de, dañoo amul jotam. Man kii Gàkku du lamb, maag moom du lamb de, sama xarit la. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko, du lamb, sama xarit lu ne lambam nag lu ne la may jaral lu ne. Mais boo taxawee naa nit ki du mbër baay, dafa am loo xam rafetut. Nit ki du question que ni dama sañ wax rek lu ma neex wax. Na nga sañee wax noonu lañ la mën a tontoo. Doo dara yow, tapet nga. Wallahi tapet la. Non, tapet la parce que moom toujours dafay insisté ci loo xam te mënut a nekk. Attaqué na fi Boy Niang temps yi ci ginnaaw ne su ma ñëwee dama bëgg ñu tëggal sama combat ak moom. Mais ñooñ dañu ay moroomam, dañu ay moroomam.
Daal jot na ñu maandu ci ñi nga xam ne
xam maandu c'est nit. Gis nga nit wax ju rafet dafa baax ci doomu aadama. Amul dara lu mu koy yokk li muy def nii lu dul nit ñi di ko jéppi.
Gàkku du mbër moom kenn du ko nangu.
Non, c'est que man sama jëm man lii du ma ko def. Interview laa gën a ragal sama àdduna, mais dafa am loo xam dafa neexut quoi. Gàkku combat mu Bébé Diène, combat mu Bébé Diène, problème boobu am na ko. Bébé Diène bi muy def demi flexion dafa toog. Man bokkoon naa ci ñu ko doon wax garaawul, bul def recours, bàyyi mu sedd. Mais gis nga CNG bu ñu leen fi tegee nañuy rafetal ñoom it. Nañuy rafetal mooy problème bi commencé na depuis ci bunt bi. Man du ma coow, toujours arrangé. Démb jot egg na foo xamante ni man dama mujj génne stade bi pour dugal beneen personne.
Ndax dañ leen a téye.
Waaw, te barki Mouhamad motuñu 15 personnes ñun ñu ñëwoon.
Ñu bëgg leen.
Wallahi azim motuñu 15 personnes. Mais pa bi boo duggee génn sax mu compté la. Si bu dul dara mën nañoo xoolee comme ay doomam. Mais da ngay gis beneen camp bu ñu ñëwee ful la ñuy andi. Mais bu fekkee yow ñi lay tëggal bu ñu nekkee 15 personnes nga maye 15 personnes foofu léegi, alors que mbër mënoo ko may 15 personnes, nga ne 14 lañ leen may, mais li ñu andi mootul 12. Saa ne nit ñi dañoo dugg làqu, dañoo am jot boobu noonu. Ñun dañoo am jot, kenn xamewuñ dañ kenn dañoo xamee yàq làmb, kenn xamewuñu yàq làmb. Ñun li ñuy xam mooy andi suñu mbër mu bëri si jàmm, bu daanee baax na, mais li ci le en tout cas li ko war dina ko def, dina def fulla, dina def fayda, bu entraînement jotee dina entraîner.
Kon daal da ngay gën a dëggal maanaam ku ma am nday gee ku ma amul nday.
Kumba ndey, kumba am ndey ge kumba am dafa bëri ci la moom kese nekk ci dam lamb ji. CNG moom wax dëgg yàlla lii ñuy def nii du yëfu njiit quoi. Nañ tas seen lii, amul benn njëriñ.
Mais cadre VAR bi, man damay gis VAR, est-ce que tamit jotuñ ñu appliquer maanaam écran géant pour wan askan wi tamit ñu xam ne ci VAR bi la.
Écran géant bi benn yoon la tax mooy combat Sa Thiès Reug Reug. Gis nga bi site bi amee dañoo profité fay ko. Ñu ne yooyu yaay ci coow lañ doon bañ ak yu kenn xamul luy coow doo wan ñëpp a gis.
Wax dëgg.
Su xanaa xamoo loolu ñuy def ñoom ñooy coow. Parce que tey jii bu fekkee dama andi sama mbër wala ma ñëw supporter sama mbër ñu teg ko fitna, injustice moo ngi tàmbalee foofu. Léegi alors que ñooñu bu ñu génnee du ñu rayante, dañuy rayante en lay andi. Mais boo leeralee lépp ci biir stade bi kenn du xeex.
Ku génn da nga ñibbi.
Ku génn di nga tal leneen lu dul xeex, looy xeex. Mais bu fekkee dañ la àtte ci injustice, stade bi kañ la ubbi? Stade même pas 3 ans, stade bi mel nii mel. Faute CNG la, du kenn. Nañ ko wax te dee faute CNG la.
Kon daal nañ defaraat.
Question que ni da ngay jiite nit rek lu la neex def, andi say règlement yoo xamante ni tegoo ko fenn. Règlement boo booy appliquer règlement, am na ay tanooru lamb yu fi nekk. Gris Bordeaux mooy président mbëri wol Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 kilifa la ci lamb, Eumeu Sène kilifa la ci lamb, Modou Lo, Tapha Tine, surtout Modou Lo, Modou Lo mooy roi des arènes, Tapha Tine ah nga woo ñooñu waxtaan ak ñoom, lii ak lii lañ bëgg a def, lii buñ ko defee ba xam dina sotti, nga waxtaan ak ñoom, bu ngeen ci déggoowee ñu ne waaw. Mais tey jii bëgg lekk xaalisu mbëri kese moo tax ñu ne benn butéel, benn butéel ban njëriñ la am ci lamb?
Loolu moom lamb bi démb amu ci woon.
Non, mais lamb démb dañoo xamoon cosaan lépp. Wax dëgg yàlla ay xel lañ nag, mais yàgg ñoo ngi bëgg a yàgg ci lamb. Ñun lamb rek li ñu dund. Mais am na yoo xam ne boo ko dindee ci lamb, promoteur dina bëgg a génn ci lamb mu të ko.
Cosaan boo ko génnee ci làmb, wallahi azim, promoteur bu yaboo ñuy dem bay.
Dafay des sax dootul bëri.
Non, lu fay des dara du fa Dara du fa desati.
Bu cosaan. Ay ma bàyyi la nga jaajëfal mbokk.
Waaw, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp nag, di santaat bu baax nag. Boucher Ketchup mbër la, mais gis nañ taxawaayam bu baax. Yëkkati na bologu billet yu bëri may ko Gackou 2. Waaw, di sant coach yeeg yëpp, waa école Balla Gaye yëpp ñu ngi leen di sant, gis nañ seen taxawaay. Voilà, maa ngi béggee ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Jaajëfati.
Jërëjëf, merci.